Ñu daal di jàll kon ci mbir yi ñi nga xam ne nag daal kon ñu daal di dem ci mbiri Azoura Fall. Azoura Assane mujj nañ ko yóbbu prison démb. Suba nag lañ koy àtte bu àndeek dogalu borom bi moom ak Kayre ci seen mbir yooyu. Ñu ñaan Yàlla buñ bu taxawee daal ñu bàyyi ko mu ñibbi moom ña mu àndal. Waaye nag journalu ki nga xam ne nag moom mooy Bougane bi encore dikkati na, nee na kumba am ndey kumba amul ndey daal dafa am ci mbiri, ndax gis nañ ni mbirum Azoura dañ koo patax patangee utal ko dat daaw àtte ko par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci des. Waaw.
Waaw, am na solo soxna bu man de wax dëgg Yàlla gisuma loolu.
Bisimilah.
Ndax man après sax si laa yëg ni kii di président Macky Sall ak Mame Mbaye Niang ñoom ñoo plainte Azoura.
Waaw, loolu la ñu wax, waaw.
Après si laa ko yëg, mais bu fekkee noonu la demee kay, bu fekkoon ni kumba am ndey ak kumba amul ndey mën naa feeñ ci plainte boobu. Tey ci àtte bii kumba am ndey kumba amul ndey mën na saa feeñ.
Ci naka?
Boo pelantee nit da nga ñëw taxaw mu taxaw. Mais yow ki nga xamante ni nee na dafa laa tooñ, def la loola naqare, daw bàyyi la fi, muy Mame Mbaye Niang, lim la def maanaam nga saaga Mame Mbaye Niang saaga woon ñu moo ñu gënal lim ñu def. Ba pare mu daw bàyyi ñu fi. Am ku ko saaga mu pelante ko te ñëwut tëdd di naan am yu seddam ak yu kiyam ñu koy plaideel nit ba war ko koo fanaan loo kaso. Loolu lu kenn mënta expliquer la. Bu fekkoon ku ma am ndey ku ma dañ naan ko Mame Mbaye Niang ñëwal, Mame Mbaye Niang day ñëw taxaw, Azoura taxaw. Ndax Mame Mbaye Niang su ma saan plainte Sonko day teel a dem toog xaar.
Dëgg la.
Naan ko ñëwal, da ngaa bañ waaye da nga wuy siis siis noo mën a def da nga ñëw ñu jàkkaarloo, da ngaa bañ a jàkkaarloo mais dañu jàkkaarloo. Kon tey bu pelantee nit, bu fekkee ni taxaw nañ suba ak jàmm, su fekkee ñoom Mame Mbaye Niang ñëwuñu taxaw nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Buñ fi nekk di ramwaaye.
Mame Mbaye Niang ñoom dinañ ñëw.
Ah, loolu donc boo pelantee nit moom nañ ñëw taxaw wala ñu bàyyi leen ñibbi, duñ fi nekk di ramwaaye, duñ fi nekk di def leen. Bu fekkee nag ñëw nañ toog, buñ fekkee ñoo nekk ci dëgg nañ leen jox seen dëgg, ñee buñ leen dee tëj ñu tëj leen, buñ leen dee daan ñu daan leen, mais buñ ñëwut nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Loolu mooy justice bu normal. Mais tëdd fa nga tëdd naan pelanteel nañ koy def maa saaga te yow yoon soxla la nga daw.
Waaw, dëgg la, avant laa yoon soxla kay nga
Waaw, yoon dafa laa soxla nga daw bàyyi yoon ni yoon wuy siw ma leen, waaye woowaat naan yéen waa yoon defaral leen ma lii, defaral leen ma lii, waa yoon bëgg la ko defal.
Passation de service, Mame Mbaye xaaru passation de.
Dafa daw.
Waaw, moom xaaru fi passation de service.
Waaw, bu dee Mame Mbaye Niang pelante sax de wax dëgg Yàlla buñ taxawee ñiy taxawee mën naa am na muy demee, mën nañoo dolli li ñuy def si liggéey ndax son bu Si liggéey bi rek.
Dolli maanaam. Dolli maanaam.
Non, si liggéey bi ndax son bu.
Assane, luy dolli ci liggéey bi?
Non, xoolal, xoolaatal affaire bi. Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang.
Dolli ci liggéey bi mooy lan? Waaw.
Moom yoon da koo soxla mu daw.
Waaw.
Dem tëdd. Ni yéen waa yoon ma soxla ma bañ.
Waaw.
Am na ku ma saaga, wool leen ma ko ngeen tëjal ma ko si kaso bi. Pelante loolu mooy pelante ko.
Waaw.
Kenn du ko def. Bu ñëw taxaw ñii dañ leen di bàyyi ñu ñibbi. Na xam loolu yi.
Li ñuy dolli ci liggéey bi kay laa comprendre.
Waaw. Journal bi nag na xam ne li mu boole bokkul.
Ah, moom journal bi nag kon Assane li ngeen juyoo fan yi bari na de.
Ah,
Journal bi daa mi day dugg ngay génn.
Ah, dëgg rek di moom dëgg rek.
Nee na kumba am ndey ko mu amul ndey de.
Waaw, moo tax ma ne ko bokkul. Ke tëdd fee tooñ daw. Yoon ne ko kaay wuy si nga bañ. Mu ne yoon maa bañ, tënkuwuma si li ngeen seen règlement yooyu. Ba pare ni seen règlement yooyu ma tënkuwut, dama bëgg ngeen tënkal ma si Azoura.
Waaw, loolu Loolu jaadu.
Kenn du ko si tënk. Bu ñëwut dañ koy tinki mu dem si ay mbokkam.
D'accord.
Saa bu ñëwaatee bu ko neexee na ñëw ñu yëngal dossier bi.
Waaw.
Ok.
Jërëjëf Alaay.
Waaw.
Journal bi de wax dëgg Yàlla mbiram mi ngi bëgg a doy waar lool. Ndax ci jamono ji mën ngaa seppi ay nit yoo xam ni tudd nañ Ousmane Sonko, tudd waajuram. Ñi ngi ci réew mi te seeni saaga yàgg na. Ñu jëli koo xam ne itamit ay saagaam yàgg na, ñu ni Ousmane Sonko dafa tooñ Macky Sall ak Mame Mbaye Niang. Ñu ni mi ngi ci prison bi. Dañ koy àtte suba nag, moo tax journal bi naqarlu ko, nee na kumba am ndey kumba amul ndey daa am, ndax mbiru Azoura daa gaaw jàpp dat beeg àtte bi.
Donc kon ñoom ñoo ko porte plainte da.
Waaw, démb moom la ñu gaa yi wax.
Même nee nañ maître Bamba nee na moom ñoo ko plainte dañu wax.
Ñoom ñoo ko plainte.
Waaw, moo ko ñoo def plainte bi.
Alors c'est loolu rek lu am solo la ci li nga xam ne jàpp naa ne moom laay bëgg a wax.
Bisimilah.
Xam nga ñaata yoon lañu fi saaga Ousmane Sonko?
Bari na.
Seen
Dégg ku ma ko mu plainte de bu fekkee.
Non, Ousmane mosul plainte ko. Ah, yëguñu ko bokk.
Yëguñu.
Déggaguma koo xam ne plainte na ko de. Donc ñii ñoom ñi ngi plainte, ñoom ñoo plainte Azoura.
Waaw.
Loolu lañ wax de.
Waaw, xam nga mooy li nga xamante ni bi rek, xam nga sunu borom parensaay day wane ay nit. Donc gaa yaa ngi nii quoi, boo leen xoolee rek gis leen.
Ah, feeñ ñan.
Waaw, ñii la quoi, ñu ngi nii de, gaa yi ñu ngi nii de, di def seen mise en scène, dem jëli ji seen kii, jaarale ko par fële, génn ko. Donc lii nag dafa war a tax patriotes yi gën a xam. C'est que patriotes yi mënu waruñu mën a bokk ak bëgg-bëgg. Moom laa doon wax mu tey ci suba, ma ne ko patriotes yi mënu waruñu mën a bokk ak bëgg-bëgg opposition bi. Opposition bi seen bëgg-bëgg mooy Ousmane Sonko wax ci lii. Donc patriote bu bëgg Ousmane Sonko wala gouvernement bi di wax ci lii rek, Yaag opposition bi yéen a bokk bëgg-bëgg, parce que loolu rek mooy seen bëgg-bëgg.
Yéen a bokk bëgg.
Seen jubluwaay yëpp loolu la.
Ñëpp nañ ko wax bu si Ñu ko waroon a ñaan bu mu si
Loolu lañ bëgg. Comprendre nga?
Oui.
Pour fakkastuloo nguur gi. Xam nga pareen saay àddina dafa am loo xam ni dafa nekk slogan boo xam ni dafa extraordinaire, muy jub jubal jubbanti. Maanaam ñoom jàppoon nañ ni fii la yëf yooyu war a jaaree yàqu. Mais nag jàpp naa ni gis naa dem patriote yu bari yoo xamante ni wax nañ wax yu rafet vraiment ci internet bi. Maa ngi ciy suivre ñu baree bari, gis naa ci ñoom Diop Taïf, gis naa ci Maam Thierno. Ñooñu ñëpp gis naa ni malgré que nii kii nañ, mais ñoom ñëpp defe naa ni comprendre nañ jeu bi nga xamante ni bii tey moom la opposition bi di jouer. Waaw, opposition bi dafa am loo xamante ni bi moom lay wër, parce que mun lii nag dafa lay wan liggéey bi nga xamante ni nguur gaa ngi koy liggéey. Maanaam amuñu bunt pour yàq yëf yi, parce que jaar nañ fu ne, bunt yi tëju. Jéem nañu créer scandale, créer nañ fi ay yoon, mais ay scandale am na yoo xam ne gis nga fi mu mujj.
Ba mujjee fii.
Coow lu bari, yuuxu Jean Michel ci ASER, fuñ mujj mu leen di woo ne kaay leen ñu waxtaan ci yëf yi, ñuy daw.
Waa ji daw dem France. Moom Jean moo ko exilé.
Jël nañ fi dossier Cheikh Dieng bi, daal di jël ci kii.
Oto beeg yooyu.
Oto kii beeg yooyu, daal di koy bëgg a duur ci kaw gars yi. Cheikh Dieng nanguwut dugg ci yooyu, parce que Cheikh Tidiane Dièye def fa lenn. Maanaam amuñu matière pour loolu, pour opposer wu. Loolu moo nekk, moo njëkk a nekk seen jafe-jafe. Comprendre? Maanaam moo tax ñu teg seeni mbir ngir def yenn yi. Léegi nag fii ñu ko bëggoon a jaar nag, mënoon nañ ci tromper ñu bari, mënoon nañ leen ci nax. Waaye nag pareen saay man damay wax ni Pastef sunu borom moo leen, dama jàpp ni ndimbal sunu borom la boo xamante ni bii dafa ñëw pour dimbali sénégalais yi sooy bu ci lu bari loo xamante ne bii sénégalais yi, donte Sénégal dëkk la boo xamante ne bii metti na, mais Assane boo génnee fii, booy fi ngay toog fii mu nekk ci mbedd mi di jaay, léeg-léeg sax mën na bañ a jaay dem, mais boo ko waxee bu nee dëkk bi dafa dëggal, mu ne waaye Yàlla baax na. Maanaam ngëm googu, foi boobu nga xamante ni mi ngi dégage ci gis. Donc sunu borom duñu seetaan. Comprendre nga? Jàpp naa ni yëf yi dafa jot mu kii, maanaam moo tax lépp lu ñu def def, c'est sûr que ni xalaat bu ñu réfléchir la, togg ko, defar ko, nekkul lu kii nii de. Lu ñu togg la, defar ko, préparer ko, boole ko communication bu extraordinaire. Def nañ ci liñ ci war a def yépp.
Ok.
Comprendre nga? C'est pour, mais boo defut ndànk rek mënoon ngaa tàbbi ci piège. Billaay.
Léegi Mame Mbaye, le fait que mu ne fii di plainte, continuer génn réew mi di plainte.
Dafa Assane da cee wax lu reelu léegi. Daal de koo xam ne dafa daw. Xam nga, donc en tout cas daal Assane wax na ci lu leeru, mais bon, jàpp naa ni justice dina tenir compte, dina bàyyi xel ci yu bari yoo xamante ni bi am na tamit ci li nga xam ne mooy mbir yi. Di leen ñaanal aussi tamit ñu daal di génn dellu ci seen njaboot. Waaye koo xam ni kii tey maanaam ji toog nga wax ni man dootuma saaga. Fekk saaga boobu raw na. Maanaam Azura, dégg naa ko ci benn vidéo bu mu ne man toog naa ak Ousmane Sonko ne ma boo saagaa ci kaso bi nga yem. Man duma saaga. Ginnaaw man mii la mën a wax loolu bu yeboo yéen, maanaam di sensibiliser nit ñi. Kooku génn na ci yu mel noonu. Donc boo demee jëli jiwaat ca gannaaw.
Waaye
Pour montrer nit ñi, jàpp naa ni loolu yëpp justice dina ci bàyyi xel. Jàpp naa ni bon, sunu borom mën na def ñu delluwaat seen njaboot. Yàlla na am, waaye lu mu ci mën di am daal ak lu mën di doon.
Ñu xam ne Sénégal
Pastef moom wane na ni dëgg-dëgg son bu bokkuñu ak li fi nekkoon. Waaw, wax dëgg fa Yàlla wane nañ ko.
Ok.
Nguur gi wane nañ ni li fi nekkoon ak lii fi ne du benn.
Journal bi nag li mu wax nag.
Waaw, journal bi, xam nga journal bi moom sooy pare saay da nga leen di yërëm rek.
Léegi moom daa mel nëbbatootul de.
Waaw, da nga leen di yërëm rek, da ngay xam ni ay nit lañ yoo xamante ni bi jàpp naa ni sax di tuddati seen tur sax jaratu ko. Xam nga pare saay gars yi nañu lu ngeen di waxee waxu kii, waaye journal bi moom jàpp naa ni journal la boo xamante ni bi ab politicien moo ko moom rek buy politique, waaw, di jéem a xëpp suuf ci lu ne.
Même bu dee politique, Alaaji, ki toog di bind article yi war naa am jomi ngor ak fulla ak fayda ni damaa jàngoon métier nag, sama xalaat.
Waaw, loolu mooy yow, mais moom la.
Waaw, bu nit ki toogee fee.
Xam nga nit moom pare saay bu ko àttee ci yow, àtte ko ci moom rek, moom la, moom lii la gis.
Wala boog ñu affaire yi daa tuxu wala boog.
En tout cas li ñu gis moom ci lii, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi xam nañ ni te démb déglu na moom laa lay wax ne la kii daal ne bu ñu jógee ci lii, ñun patriote yëpp nañ xam suñu bopp. Dégg naa maam Thierno mu wax ko démb daal ne bu ñu jógee ci lii, ñun patriote yëpp nag nañ xam suñu bopp, xam fu ñuy yem.
D'accord.
Comprendre nga, am na yu bari yoo xamante ni waruñu. Te dëgg la, am na lu bari loo xamante ne bi waru leen. Parce que dafa am yu baree bari lu leen war. Te yooyu leen war nag ci lañ war a nekk.
Macha Allah.
Waaw, parce que gouvernement bi mi ngi liggéey te loolu ñu ngi leen ci xaar bu baax. Nañ pare saay nag tamit, démb dégg naa laa mi daaw di ko wax naan nañ bàyyi booy liggéeyuñ. Booy ñu ngi liggéey nag loolu.
Booy dañuy liggéey.
Ci liñ nekk liggéey la. Xam nga c'est que dafa am liggéey yu bees yoo xam nit ñi comprendre guñ ko. Mais liggéey la boo xamante ni bi ñoom créé nañ seen benn kii boo xamante ni ñi ngi signé ay convention di am loo xam, donc liggéey la. C'est que tamit mooy li Assane waxoon rek, léeg-léeg nga jàpp ni liggéey yi fi nekkoon rek mooy liggéey, mais internet bi sénégalais yi dañu war a xam ni nit ñaa ngi ciy liggéey. Donc nag il faut que tamit ñu xam ni ñi nekk ci internet bi yëpp foowuñu. Waaw, ñu ngi liggéey.
D'accord.
Ok.